Pay-per-view ci seen affiche.com.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Waaw Omar, ba léegi rek ñu ngi dalalaat rek beneen champion ndaanaan, parce que boo nee Tony Junior wala nga ne Tony bu Kër Mbir rek, sa xel dina am ci mbër bu mu dem. Jëmm jooju nag Omar moom lañ toogal nii, fas yéene ko laaj rek tuuti si li nga xamante ni tey mooy ci entraînement yi mu nekk, saison bi muy jóge ak saison bi muy dëgmal nii. Waaye avant rek dañ koy dalal nuyu ko. Champion, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant suñu ñaari waajur, di sant kilifa diine yi nekk fii yëpp, rawatina tarixa murid beeg tijaan beeg laayeen beeg ñeseen bi ñëpp. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu tamit fépp fu fan si Tony Junior nekk, di leen ñaanal jàmm, rawatina suñuy waajur, di leen siyaare bu baax. Di siyaare tamit waa tund janneer fi nga xam ne fa lañ jëkk, xam nga fa la suñ lépp nekk, rawatina biir kër mbir ak ñeneen ak ñeneen. Di nuyu waa tund janneer bu baax a baax, di la siyaare.
Di nuyu waa tund jandeer, si lan nga ne?
Waaw, ñun ñu ngi si lañ ne woon rek, xam nga waaj, parce que ñun chaque instant ñu ngi ci lañ ne, duñ bàyyi, parce que xam nañ liñ bëgg a yombul, liñ bëgg a yombul moo tax, xam nga duñ bàyyee ko benn yoon. Chaque moment, chaque instant dañuy nekk si li ñu war a nekk ba luñ Yàlla jox ñu jël, incha Allah. Di waajal leneen nag, incha Allah.
Di waajal leneen. Noo dundee saison bi, saison bi ñu génn?
Waaw, saison bi moom macha Allah, donc sortie yi sax jotul bari yi génn, ay 13 sorties lay doon. Mais nag teewul macha Allah, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, ndax wax dëgg fi Yàlla jox nañ ñu suñ cër si liñ ci am. Parce que li ma la wax rek, làmb moom dafa metti. Buñ sañoon mbër yëpp ñooy naroo, mais nag xam nga boo xoolee luy toll ay 20 000 licence ñëpp di ñëw, xam nga tey jii atam lëmm ñu ni diw narool wala affaire yooyu dafa metti. Préparation làmb moo metti. Wallaay la jim, bu ma sañoon mbër yëpp ñooy gis seen bopp si saison bi, wallaay la jim. Parce que làmb dafa metti.
Ñaata final nga am si sortie yooyu yëpp?
Waaw, ren def naa 12 final nag, 12.
12 final.
12 final laa jàpp, waaw.
12 final. Si ñaata sortie nga wax, 13?
Waaw, 13 sorties.
Kon benn sortie rek nga dem te final.
Benn bi rek laa ñàkk demi final.
Demi final. Loolu moom yaakaar naa ne macha Allah lu làmb war a bàyyi xel la. Jafe-jafe yi lan la?
Waaw, xanaa di woowaat gars yi ñu jàpp, parce que mbër dafa metti Boucar. Di ngay manqué lu bëree bëree bëri. Imaginer tey nga génn pendant 3 mois, nga war a defal sa bopp yëpp, war a fay salle, war a defal sa yëpp, fay luyaas, xam nga. Affaire yooyu gars yi bu si dul jàpp day métti, te mbër mu ndaw dafa métti, xam nga. Moo tax duñ sañ sax di lekk si làmb, ndax lépp lu ñu gañe ci làmb dañ koy dugalaat si suñu yaram pour au moins que ñu mën a am liñ bëgg pour ëllëg quoi. Mais daal di woo gars yi ñu jàpp si bu baax a baax, xam ni mbër mënalul boppam dara, xam nga ñu jàppaat si bu baax a baax a baax. Donc ñu ngi ciy jàpp sax, rawatina waa diaspora bi si kaw, ku si mel ni almaxtum, moom bëggul dara lu naqari Tony, xam nga. Bu ma ñëwee fii grâce à moom la, parce que lépp moom la, du ma ko tàggu sax si leen. Wallaay la ren dama ne woon da ngay voyage génn Sénégal. Affaire yooyu ma ko ni non, instant bi saison bi un mois la te yàggul, xam nga nañ liggéey ba nii, mais yéene mooy tey ma génn Sénégal dem liggéey. Parce que tamit xam nga moo tax chaque moment, chaque instant dañ koy bàyyi xel ci lépp lu ñu mën a def. Moo tax duñ caaxaanee làmb ndax moom, parce que bis bu ne mu ngi werante si Tony, di xeex si Tony, moo garaam bëggu, xam nga diaspora bi di leen ñaanal jàmm bu baax, parce que damay gis seen taxawaay si Tony bu baax a baax a baax.
Da ngay gis seen taxawaay si yow. Saison bi lan nga jàpp ne moo nekk, ni ñu ko mën a waxee, li si maanaam positif ak li négatif pour yow, maanaam li ci baax ak li bon, lan ak lan la?
Waaw, parce que li ma si wax rek mooy làmb moom dafa metti, mburu mbappet, rawatina mburu mbappet. Xam nga mënoo nekk xale di mobiliser Boucar te mënoo am combat arène. Loolu dafa metti, nekk loo xam te ne neexuñu. Tey Tony Junior waroon na am chaque làmb mu am trois combats chaque saison, parce que lu légal la, parce que ndax lan mooy ñun dañuy ñëw, social bi, public bi, lépp day ñëw. Ñun mosuñoo deseel promoteur ticket, mais problème bi si mbëri lañ nekk. Nañ bàyyi di wax mbër mi mbërum mbappet la, xam nga tout ça di am looy jàdd. Gis nga ma ni Boucar, làmb boo si nekkee amul looy sóoraale. Bu fekkee da nga opté nekk roi des arènes, man li may wax rek, nan ma xool mbër mi nga xam ne nee nan moo gën a tee, man ñu jox ma ko, parce que man bu fekkee dañuy am ku ñuy sóoraale si làmb, man nañoo tekki suñu ngemb. Mais bu ñu ooyee promoteur, parfois damay toog promoteur mu ni xaar ma woo diw, ñu woo diw si sama kanam mu def ko mais libre ngay dégg, mu woo diw mu nga ne oh kooku baaxul si man, affaire yooyu xam nga tamit yooyu tamit te ngeen war a bëre nekk ay génération.
Nekk ay naataango.
xam nga Tey jii liñ tegale si lutte avec frappe boobu Boucar dafa métti. Xool ñaati combat lañ am, am nañ huit combats, huit victoire, ba pare di def di jaay, mosuma desel promoteur.
Man dégg ma woon sa combat ak Bébé Gouy Gui.
Waaw, combat boobu ñu ngi ci doon wax, parce que dama ni woon sax dootuma ci wax, ndax maanaam man damay liggéey, man xamoo woon Bébé Gouy Gui, c'est la première fois ma xam ko. Jax mos na ma ko proposé un jour, mais booba miinuñu ko. Après si lañ jël Boka daan ka, ñu ñëwaat Fallou Ndiaye bëggaatoon ko. Biñ demee ba noonu, mais au moins que moom mu ngi bëgg combat bi, bëgg a bëre ak man affaire yooyu. Sama staff nag xamuñu ko, nee nañ duñ bëre ak Bébé Gouy Gui parce que mooy loolu, defu fi dara, xamuñu ko.
Léegi bi ñu demee ba noonu, après man ma jaayante ni leen combat bi comme que ñu ngi ko bëgg depuis ñett 3 ans. Dañ jël combat bi ñu freiné booy bi, affaire yooyu jàll. Léegi nag ci lañ ñu dinañ ko dé comme que mois de octobre bi la, le 2 octobre la ñu waxante woon ak promoteur bi pour ndax au moins ñu mën a amaat beneen combat si diggante bi. Mais nag biñ demee ba si biir ba d'accord, dégg nañ muy wax leneen, ay Tony dafa pere doo ko wax bëreetum ak moom ak affaire yooyu. Moom na bàyyi yooyu, na bàyyi yooyu. Gis nga nit boo koy dëkk ba mu freiné ba taxaw dëggal boppam, comme que yow yaa ko doon dëkk, amal fit nga teel avance am. Mais ñun Bébé Gouy Gui bàyyiwuñu ci làmba, soxlawuñu ko. Moom moo ñu doon laaj bëgg a bëre ak ñun, sonal ñu. Biñ demee ba noonu sama staff musul d'accord, mais man maa bëgg tey fa freiné ko parce que bëgguma ku may dëkk, bëgguma ku may, comme que nee nañ jàmbaar la, bañkat la, te moom day xeex, day bëre. Ah, ñun nag mooy loolu. Léegi nag bu ñu si wooyee, man maa ko pro ñaari combat.
Njaago du jeex de.
Boucar, man def naa huit combats, huit victoire, moom six combats la def, six victoire. Kon bu may changement, man waruma toog di laaj Bébé Gouy Gui. Moom moo ma doon laaj, man ma pare pour bëre ak moom. Moom mu ni jëlatul Tony Junior, Tony Junior dafa dem waaj affaire. Man da xamu nu wax interview affaire yooyu na affaire yi tapet yooyu, mais ñu ci leneen.
Da nga jàpp Kon da nga jàpp ne dafa daw.
Dafa daw, dafa daw waqet. Waqet la de. Tey ji boo ko tëppoon laaj Tony Junior du ñeme, waqet la de.
Koo bëgg a bëre?
Xam naa nag dafa toog ak ay garaawam ñu ko ni kooku du yoon, xoolaatal wane Affaire yooyu.
Kooku du yomb daal ah. Koo bëgg a bëreel?
Waaw, ñun man li may wax na ma suñuy grand yi may sens, parce que ñun Boucar, ñun ay ndaw lañ, mais làmb dañoo bàyyi xel, parce que kuy départ di indi ay presque ay 12 car, 11 car, kooku doo mbër mu ndaw si ko gox bi nga dëkk. Man waa tund jëndeer dañ may dooleel chaque moment, chaque instant. Oto yi ndaw yi bu mu amee combat mënoo ko wàññi, car yi barki alxuraan. Promoteur yëpp tëggan, Fallou Ndiaye, Jamaïcain, Sidi Diakhaté, Mor Parcer, ñoom ñëpp ku ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, interview laay waxee. Amul ku ma si musa delloo benn ticket. Ku ma jox say bloc dama la koy jaayal ba mu jeex tak. Fallou Ndiaye bii jàll quatre bloc la ma jox, ma jaayal ko mu jeex tak. Ñu ñëwaat ci biir stade bi, mu joxaat ma deux, ma jaayaat ko. Xam nga loolu du loo xam te ne te au moins que waxaale ngeen.
Muy six bloc, muy six bloc.
Maanaam damay doubler sama cachet, fay ba fay ki may bëreel, fay ba fay ki may bëreel ngir bëgg a bëree rek.
Ngir bëgg a bëre.
Mais nag mooy loolu, ñu ngi si daal ak suñu encadrement di xaajar xaaraat la neen daal.
Di xaaraat leneen. Mais adversaire yi, limaloo ma ba de, limaloo ma de.
Waaw, ñun moom Boucar, parce que déggoon naa Ndiaye Tine Ngiro Seras, dégg naa avance boobu dafa tag. Ndiaye Tine na ñëw ñu bëre.
Ñoom ñaar taxaw na kay. Taxaw na kay wala?
Parce que dégg naa taxaw na, mais déggaatoon naa ñu ni Ngiro delloo na avance bi, affaire yooyu. Waaw, te moom champion la. Kon na ñëw ñu bëre.
Moom Giro Seras.
Moom Ngiro Seras, parce que bu dee palmarès.
Giro nga soxla?
Non, Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine.
Waaw.
Comme que Ngiro delloo na avance bi. Ndiaye Tine na ñëw ñu bëre, waaw.
Ah, Giro moo delloo avance am,
Mais Ndiaye Tine laa laaj. Na ñëw ñu bëre. Wala Pape Ndoye.
Ndiaye Tine Ndiaye Tine Ndiaye Tine neexul, Ndiaye Tine neexul deret de.
Boucar, man dama bëgg combat bu dang. Moom nag loolu laa bëgg nag. Ndiaye Tine neexul fende, neexul deret yooyu moo tax man incha allah man mënu ko leen xam Tony lu dul ngeen jox ko kuna tay dinañ ko rey, parce que ñun dañoo opté làmb liggéey fi
Pape Ndoye moom su combat tey ngay dee la bokk moom Pape Ndoye.
Pape Ndoye bu ñu ko amee jël Pape Ndoye.
Pape Ndoye diis na de.
Waaw Boucar, yow Boucar mbër diisu su ñun. Boucar, man risque yi may jël si làmb amul ku ko jël. Bi may bëreeg Jomo Jalaaw numéro 2, xaw ma ko, musuma ko gis, si biir stade bi lañ gisante. Làmb bi sëñ Mourou Ñaala amul gisante. Moom bu la neexee amul signature, amul dara. Si biir stade bi lañ gisante, ma gis mu nekk poids lourd. Ma xam ni kii jom rek moom ma si mën a génn. Dañoo xeex xeex bu métti, yaakaar naa yéen a ngi fa woon seetaan làmb bi. Sama combat ak Boka gis ngeen ni mu demee. Mais maanaam amul lu ñuy manqué si dóor, amul lu ñu manqué si bëre, mais ñu ngi fi di toggaat leneen nag, ànd ak suñuy staff bi yëpp. Lépp lu manqué xam nañ ko, ñoom ñu ngi ciy liggéey ak ñoom bu baax a baax.
Yéen a ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Ndiaye Tine nga fi laaj.
Ak Pape Ndoye.
Ni nga ko waxee, yaakaar naa ne am na ñeneen, am na yeneen.
Même Abou Ndiassé bu ñëwee baax na.
Abou Ndiassé bu ñëwee baax na.
Abou Ndiassé bu ñëwee baax na.
Pikine ko fa am adversaire?
Pikine.
Jacob Balde.
Pikine, Jacob Balde bu ñëwee tamit lamb bu neex la. Tony bi Tony Jacob Balde.
Moom ay combat neex la moom. Man yow ak Jacob sax la bëgg.
Mourou Mbaye Mourou Mbaye nee na loolu bu la fayul ay 10 millions bu leen jël combat boobu. Nee na loolu làmb njëriñam la, Mourou Mbaye Bantambam.
Kan? Waaw, combat la de.
Nee na Tony Junior Jacob Balde loolu làmb njëriñam la.
Loolu moom Combat bu neex a neex a neex la sax.
Mais nag xam nga tey jii maanaam da ngay toog di analyser combat, ñu ni diw ak diw, ñoom ñu topp média yi, diw damay laaj wala affaire yooyu, mais làmb la.
Yéen ñaar combat Jacob Balde Tony Junior moom, képp kuy dund làmb xam nga ne combat boobu ku ko tëgg di nga tëgg combat bu neex. Amateur yi bëgg nañ ko, te yaakaar naa ne ñaari mbëri moom ku nekk bëgg na sa morom.
Ñun nag man li may wax rek mooy man lépp lu amateur yi bëgg ñun ñu ngi si biir, parce que mais tooguñu fi benn mbër pour di la citer pour leneen ak leneen ak leneen.
Mais nag Tony Junior nag ñu ngi fi laaj ñëpp du ñu ay ñeexu ñebe de.
Moo tax mu làmb Boucar amul lu ñeexu ñebe.
Balde combat bi weesu métti na de.
Waaw, moo baax. Man dama bëgg ndaanaan ak garmi koo xam te ne day dem ba jeex. Bëgguma koo xam te ni benn songo rek lay jeex ñu ni jeex na, wala Tony Junior jàpp na ñu ni jeex na, bëgguñu loolu.
Bëggoo loolu.
Bañkat lu mu dindi ñu dindi, lu mu dindi ñu dindi, xeex bëre, loolu laa soxla si làmb, te loolu amaguma ko Boucar. Sama combat yi jàll jàpp yëpp benn jàpp lay doon.
Baye Mandiaye bu Géejawaay.
Baye Mandiaye ba tey baax na. Parce que ay morom lañ. Du ma ni ñoo ko raw, ay morom lañ. Donc am na sept huit combats, sept victoire, benn défaite. Man ma am huit combats, huit victoire, mais ay morom lañ. Nañu ñu bëre, loolu du problème.
Ay naataango ngeen.
Ay naataango lañ, dañoo war a bëre, nañ bëre. Mais tey jii li ma d'accord mooy Tony Junior, Ada Fass, amul lu lamb bu ko dàqoon ci àdduna.
Ci àdduna.
Ku doon wër lamb rek amul Bu ko dàqoon.
ñoroon na moom.
Parce que bi may daan Jackson, Ada Fass daan Jokkel, bi ñëwee plateau, Boucar, Lamine, ñëpp dañ ni combat boobu dafa logique. Dama ne Ada Fass, Jokkel, ku daan bëgg naan nga ni c'est normal ngeen dugg foofu. Mais lan moo ko dàq? Mais nag gis nga ni lamb ji doxe, lamb ji léegi mafia la.
Waaw, lobby.
Mafia la ak monin. Mais am na yoo xamante ni wax dëgg si Yàlla, grand yi si kaw war nañoo mën a bàyyi xel seen rakka yi ne si écurie yi, parce que am na ñoo xamante ni boo ko proposé woon seen rakka yi bëgguñu. Tey ngay jël boo yoo xamante ni maanaam doo xam sax lu la si mën a fekk. Mais yooyu rafetul, maanaam da ngay respecté ñi nga bokkal écurie, parce que da nga jéggi tànk, ñu topp sa ginnaaw, di topp sa ginnaaw ndànk-ndànk. Kon tamit yow boo wàccaatee, ñoom bu la féetee ginnaaw nga wàccaat ba gën leen a sori, loolu dafa métti. Day ëpp lu seen waa écurie, loolu baaxul. Mbër yi koy def nag laa wax, dañuy jël nit ñu war a bëreel.
Da si am solo. Ma boo amul loo si bëggoon a yokk rek laataa ñëw tàggatoo.
Waaw, xanaa di santaat bu baax Boucar. Di santaat bu baax, rawatina suñu fanse yi, ñi nga xam ne dañ si jàpp, parce que rawatina suñ dëkk ba war jaxal, neew naa la ñu dem ñami cere jaara, mais jaara léegi mënatoon, léegi cere faatu moo fi ne, faatu moo xew. Waaw, burki démb laa dem faatu jëm cere yi amul fenn, jaara moom nee naa ko xew nga quoi. Di nuyu waa war jaxal bu baax, di nuyu mu daba suñu grand, suñu lépp Assane, ñu ngi koy siyaare bu baax. Rawatina ñoom ñëpp ay homme de tenue lañ, ñii ay gendarme lañ, ñii ay policier, gëmuñ lu dul liggéey. Barki Alxuraan, war jaxal boo fa demee doo gis benn ndaw buy taxawaalu si mbedd yi, amul. Xale yi 2 ans yi sax dem nañ uti luñ def, ñu ngay bay, ñi wa nga sa dugub ja, ñi wa nga sa gerte ga. Dama leen a naw, wallahi lazim, parce que boo fa demee bëccëg da ngay wéet, da ngay yaakaar dëkk, parce que liggéey la ñu gëm. Xam nga, di wax état mu jàppaleen bu baax zone boobu, zone war jaxal ba Saalum bi yëpp ñu jàppaleen bu baax, rawatina war jaxal waa Ngeko, waa lii kem tamit ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, Baye Mamadou ak ñeneen ñi fa ne ñëpp, di nuyu ñëpp waa war jaxal daal ñu nuyu, rawatina ñoon Assane, xam nga, Ousseynou Koso, Jam Ndiaye, Abdou Copé, am Alaaji, di nuyu ñëpp waa war jaxal ñëpp daal, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, rawatina kër mbir gi ñu dëkk Boucar, mënuñu leen fàtte. Parce que ñun, man chaque instant dama koy, ñun ay baykat lan.
Mango ji mbaa jeexagul?
Mango ji instant yi mu ngi dafay dem ba gàmmu du jeex. Xawal ba mu commencé ba tey pendant 5 mois mu ngi daw ba tey jii. Te Boucar, billaay wallaay, ñun maanaam liy neexal Europe kër mbir la ne, li saf Europe kër mbir la ne, ndax mango ji jus yeeg li ñuy lekk fii yëpp kër mbir lay jógee. Tey jii boo tooyoon garab yaa ngi fa, xeware yaa nga fa, yëpp a nga fa, loora maa nga fa, loora ak yeneen ak yeneen. Kon nañu état jàppale, parce que ñun dañoo soxla jàppal, ñun ay baykat lan. Xam nga, tool yi fi ñuy liggéeyee ak tool yi matu sax 2 kilomètres, war nañu am ay tali, courant bi yëpp war na fa dem. Kon di woo monsieur le maire tamit bu fi ne Maguette Mbaye, di ko ñaaxaat tamit mu yéen bi woyof lool, parce que tamit jàmbaar la, mu jàpp liggéey commune bi, liggéey li nga la dénk, di ñaan Yàlla mu woyof lool, rawatina Birane Ndiaye. Birane Ndiaye sama gaynde gi, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, gis nañ affaire yi, moom kenn du moom. Lion Ndiaye da siy jàpp, damay toog mu woo ma ni ma booy xoolal sa wéef affaire yooyu, barki Alxuraan, mu siy jàpp normal, di ko ñaanal bu baax moom Birane Ndiaye, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu waa Kër Mbir yëpp, képp ku ñuy jàppale ñu ngi lay ziare, rawatina Tony Junior international, fan sa club Tony Junior 100% Tony Junior, ñu ngi nuyu ñëpp, mafia Tony bi ñëpp ñu ngi ziare ñëpp, rawatina ma sama siga mbay ku ci mel ni moral ferraille, ah di nuyu sama grand bi Ablaye Tony, ah nuyu ñëpp daal, Tony ñoom Sall Dieng, staff bi daal ñu ngi ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, fan sa club Tony Junior yëpp daal ñu ngi leen di bëgg.
Maa ngi lay bëgg.
Gas.